La ilaha illallah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Baada assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi si Yàlla, ñu leen nuyu di leen ziyaara, ñu leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla. Ñu ngi sàkku ngeen ñaanal Yàlla. Ñu ngi nuyu mboolem waa majmua bi, di ñaanal Yàlla ñëpp, di nuyu sëriñ bi di ko ziyaara bu baax a baax ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, ñi ngi ñëwaat incha allah si xadisu Ramadan bu ñuy ànd ak yéen bés bu jot incha allah. Mel ni ñu ngi woon ci yàq koor, ñu ngi yemoon ci soxna si nga xam ni dafa oor ba bëccëg, jëkkëram forcé ko sëy ak moom ci bëccëgu weeru koor. Jëkkër soxna soosu dañ koo forcé, waaye kooram bi yàqu na, dana fay bis boobu. Bokk na ci yàq koor mooy xëm. Ki xëm kooram dana yàqu, waaye ci ay condition. Su fekkee dafa xëm balaa fajar, balaa fajar di xar xëm na, dégg nga, ximmiwul ba fajar gi paase, mu doog a ximmi, moom de bis boobu dana ko fay. Dégg nga. Beneen mooy bu fekkee dafa xëm ginnaaw fajar, moom fajar jot na, yéene na ba pare ba fas kooram gi, fajar weesu mu doog a xëm. Su fekkee xëmam bi yàgg na lool ba nga xam ni genn wàllu bëccëg bi yépp da koo xëm, dégg nga, walla loo xam ni matul genn wàllu bëccëg la xëm, kooku kooram bi wér na. Waaye su fekkee dafa xëm, xëm bi yàgg lool ba nga xam ni lu ëpp ci bis bi da ko xëm, boobaa bis boobu dana ko fay. Bis boobu dana ko fay. Bu fekkee li ëpp ci bis bi da ko xëm. Par exemple, bu fekkee bis bi 12 heures la, 8 heures de temps yépp mu xëm ko, boobaa dana fay. Su fekkee lim xëm nag 6 heures de temps la wala 5 heures de temps, boobaa nag kooram gi baax na. Waaye na fekk nag xëm bi bu mu koy xëm yéene woon na ba woor ba pare, ba fajar gi paase mu doog a xëm, xëmam bi matul genn wàlli bés wala genn wàlli bés lay yem, boobaa du kooram bi wér na. Bu fekkee nag yéene na ba woor ba pare ba fajar gi paase mu doog a xëm, te xëmam bu ëpp na genn wàlli bés, boobaa dana fay bés boobu. Bokk na ci yàq koor mooy al junuun. Junuun mooy saddum jinne, koo xam ni dafa am feebaru xel boo xam ni da koy dikkal moom itam, su ñëwee day daanu. Daanu boobu muy daanu nag mën na yàgg lool, mën na yéex lool. Moom itam daanu bi moo xam ñooyam atte. Su fekkee da koo dikkal balaa fajar di xar, bi mu ko dikkalee mu daaneel ko ba fajar gi paase mu bàyyi ko, fekk moom yéeneegul woon, jàppagul bisam ba, boobaa dana fay bis boobu. Su fekkee sa dum jinne bi nga xam ni daanu rab la, mooy daanu yooyu ñuy daanu, da ko dikkal ginnaaw ba mu yéenee ba pare ba fajar gi paase, fekk commencé na orom bi mu daaneel ko, ñu xool ni genn wàllu bis bi yépp da ko tëdd, mais ëppul genn wàllu bis, boobaa dégg nga de kooram bi wér na. Waaye fekkee daanoom bi yàgg na ba lu ëpp genn wàllu bis bi daanu na ko, moom itam kooram bi du wér. Ba naka zalika mandi, ku mandi tàggoog sagoom, moo xam li mu mandee lu dagan la lu xaraam la. Bi mu mandee tàggoog sagoom moom itam kazalika, fekk bi muy mandi mi ngi jàpp kooram gi ba pare, fajar gi xar na, mu mandi mandem ba yàgg lool ba nga xam ni genn wàllu bis bi dégg nga yépp ànd ak sagoom, dégg nga, waaye ëppul genn wàllu bis, mandi na de waaye kooram bi yàquwut. Bu fekkee itam dafa mandi mandi boo xam ne presque lu ëpp genn wàllu bis bi yépp, lu ëpp si bis bi, dégg nga, ànd ak sagoom, boobaa nag kooram boobu da koy fay. Kon mandi nii diggante bu gàtt fekk Yéene woon na koor ba fajar gi passé mu màndi jël sàngara wala dara. Sàngara moom boo ko naanee bu duggee ci biir moom yàq na ko. Dégg nga, sàngara ndox la, su duggee sa biir rek yàq na koor ba donte màndiwuloo. Bu dee itam cigarette nga tox, yàmba wala dara, tox bi nga ko tox bu duggee yàq na ko. Waaye fekkee nag loo xam ne da nga ko fóon nii rek nga màndi ci, mais dara duggul ca biir, moo xam du saxaar du ndox du dara, ah boobaa nag màndi boobu danañ xool sa màndi boobu temps bi la ñuy xool. Léegi nag dañ koy attee comme atte junoon bi ak ixmaa muy xëm bi. Waaye imam Malik radiyallahu anhu nee na al junun maradun misla kullu marad, ida saxa yaqdi walaw kaana asrata awaam. Imam Malik radiyallahu anhu mu ni junun muy dof feebar la comme yëpp feebar yi. Mi ngi wax si ni maanaa ki nga xam ne dafa tàggu sagoom, lu feebar ba yàgg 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 moom su wéree dana fay. Ku dof xam nga koor waru ko, ndax a saxiix wér dafa bokk ci surutu sixa yi nga xam ni sartu yi wéral koor la. Kon dof koor waru ko. Su fekkee nag dof bi du oor, Yàlla def mu xëy rek bés mu wér cëng ànd ak xelam, léegi nag booba or da koy war. Imaam Malik nag mu ni bés yi mu dofoon, at yi mu dofoon da koy fay. Imaam Malik mu ni donte 10 at la dana ko fay, ndax moom dafa jàpp ni ndof feebar la rek, te Yàlla moo ne woon dégg nga fa man kaana minkum maridan aw ala safarin. Kon fa man kaana minkum maridan boobu imaam Malik mu ni dof day dugg ci biir, ndax dof feebar te Yàlla feebar rek la wax. Kii daa feebar feebaru xel, kii feebar feebaru bopp, kii feebar feebaru tànk, waaye feebar feebar la. Mu ni kon dof bi donte 10 at la feebar, bu wéree at yooyu da koy fay koor yooyu noonu. Imaam Malik loolu la wax. Dégg nga ba tey dina yàq koor bàyyi yéene. Waaw, bàyyi yéene koo xam ni dégg nga dafa ooroon ba bëccëg mu ne ah man daal ooratuma, te li muy wax dëgg la ci moom, donte lekkul donte naanut, wax na ko noonu rek, mooy bàyyi na yéenem bi, kon kooram bi yàqu na. Dégg nga foofu nag dafa mel ni julli ñoo fi am àtte. Dégg nga képp koo xam ne itam da nga sikki sàkk si waxtu dog wala waxtu xëdd, bis boobu da nga koy fay. Ah yow dog da nga jekki-jekki nga ni ah dog jot na wala jotut, ngay xel ñaar, jot naam jotut rek nga dekk sa tàndarma bi, da nga fay bis boobu, ndax sikk bi moo tax wóoru la. Yaa ngi xel ñaar, dog ñaam jot naam jotut, amoo si benn preuve bu ni jot na, da ngay insister di xel ñaar, nga ni ah naa dog rek, mais li ngay dog yëpp xamoo ndax wóoru la ndax dog jot na, yaa ngi xel ñaar, dégg nga sa koor boobu bis boobu da nga ko fay. Ki nga xam ne yeew na itam waxtu xëdd mu jog, bi mu jegee mu ni ah salaatu nañ wala salaatu ñu, di si xel ñaar ba yàgg rek mu ni ah naa lekk rek garaawut, fekk moom ba muy lekk itam amul yaqin ni salaatu nañu wala salaatuñu, boobaa bis boobu dana ko fay, yàq na kooram nga. Waaw. Waaye yëgal ni daal kon yooyu ñooy yàq koor. Yàq koor nag am na yuy waral kafaara, am na yu dul waral kafaara. Am na yuy waral kafaara, am na yu dul waral kafaara. Am na ñu wax ñu ni kullu muftirin yaqdi amdan aw sa'wan ida kaana sawmu faraid inda Malik, wa in kaana tatawwu fala yaqdi sa'wan wa yaqdi amdan inda Malik aydan. Am ñu ni dégg nga de, mu ni bépp koor, Malik mu ni koor boo maanaam lépp lu yàq koor rek, lépp lu dog sa koor bi rek da nga ko fay, moo xam yaa ko tey, moo xam da ngaa jamu, da nga juum. Malik loolu la wax, mais am na ñu daa ko wax jooju, ndax yéen wax na ci xadis mu ni képp koo xam ne da ngaa lekk wala nga naan fekk da nga koo fàtte, yaa ngi ooroon, dégg nga, wa man nasiya fa akala aw shariba wa huwa saim, dégg nga de, fal yutimma sawmahu innama at'amullah wa saqaahu. Yéen salaa mu ni képp koo xam ne da nga lekk baa nga naan Fekk yaa ngi oroon nga fàtte ko, nga lekk baa nga naan. Yéen salaa salaam mu ni na nga continuer sa koor gi te xam ne Yàlla moo la yërëm mu leexal la, wala moo la yërëm mu nandal la. Loolu la yéen salaa salaam wax si xadis bu wér. Kon ñu sukkandiku si xadis boobu, ñu ni kon képp ku juumu doo ko fay. Ku juumu mooy sahwan, juumu si jamuj nga lekk baa nga naan te tayloo ko, yéen salaa salaam mu ni doo fay dara. Xadis boobu wér na te ñu bëre sukkandiku nañ si. Waaye imaam Malik moom li mu wax mooy ju dog daal, lépp lu dog sa koor gi, moo xam tay nga ko moo xam tayoo ko, da ngay fay. Kon moom yàqal na ni boo juuboo sax da nga war a fay. Waaw, waaye mu ni bu fekkee kooru farata la, waaye bu fekkee kooru gàtt nga nag, lépp loo xam ne da nga see jamuj doo ko fay, waaye loo tay nag da nga koy fay. Loolu la Malik wax. Dégg nga de? Su ko defee yooyu mooy yi yàq koor. Incha allahu taala ñu ngi taxawaat foofu ba beneen jotaay ñu indi leneen ci koor. Wa axiru daawaana an alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.